Kenn koo xamante ne participer na ci combat bi. Nekk doomu kilifa ba pare di kilifa moom, muy MC Niass. Waaw, moom vraiment di doomu Cheikh al Islam Mame Baye. Ba pare moom ci boppam doon kilifa ci yoonu baayam, ndax nee naa ne ndaw ñi ko topp, moom mi MC Niass, bu nu leen di lim wala bu ñu leen génnee ci kër baay, defe naa la fay des peut-être dootul bare. Mu doon ku sopplu ba pare doon tamit ku baax, ku woyof, doon sëriñ su bu woyof it. Te depuis boobu ci coowal Adji Sarr gi moom la gàddaayee génn réew mi. Ma nga biir Amérique, toog fa. Dugg ci waatul ci réew mi ba léegi, te mu doonoon koo xamante ne vraiment jël ay responsabilités am ba mu jotee ci coow li jël na ko.
Waaw, jërëjëf Vito, kontaan naa ci laaj boobu nga ma laaj. Damay ñaanal suñu sëriñ boobu. Yàlla na ko fi suñu borom bàyyi, may ko wér, may ko gudd fan ak tal ak fekkee.
Amin.
Muy ku baax, muy sama xarit. Ku baax nekk sama xarit. Yàlla dafa def damaa toog fii taayee si ginnaaw. Moo ma woo. Bi ma woowee ñu nuyoo maak moom nuyoonte. Keroog damaa jooy sax ba moom moo coupé téléphone bi. Fekk waajuram bu góor daf ma feeñu woon ne ma di nga xamanteeg sama njaboot gépp. Sama njaboot gépp di nga xamanteeg ñoom. Te loolu am na. May nuyu sëñ Umar, imaam Umar Karaw Ñes, maa ngi lay nuyu bu baax imaam, maa ngi koy nuyu bu baax. Moo gën a tax sax ma xamanteeg MC. Moom moo tax MC sax woo ma. MC ñu waxtaan lu yàgg, lu mat une heure de temps ci téléphone. Muy jàmbaari fàkk tëdd.
Baye Mbaye Niass.
Baye Mbaye Niass MC. Waaw, ma gàttal ko rek, soo déggee ma ne MC rek dama koy gàttal.
Man Sànq bi ma naan MC.
Waaw.
Turam bi laa bëggoon a fàttali, moo ma réeroon.
Waaw.
Tur wee ñëwaat ni moo tax ma jaar
Dama ko gàttal rek ne MC. Muy jàmbaari fàkk tëdd. Muy gor piir, kuy wër gor boo tax boo ko séenee taxaw. Ndax tey ku bëgg Sonko, MC tax nga bëgg Sonko. Tey ku gëm ni Sonko mooyul Adji Sarr, Baye Mbaye MC moo tax nga gëm wax jooju. Ndax la waral loolu, amaana su audio génnul woon, doo xam ni Sonko moo ne ci dëgg, doo xam ni Adji Sarr da doon fen. May jéggalu la ci kàddu bi, noonu rek laa ko mën a waxee. Doo xam ni Adji Sarr nekkul ci dëgg. Waxi Baye Mbaye Niass MC yooyu ak waxi Adji Sarr yooyu, muy audio wax ak tontu, xaw ma audio, xaw ma appel normal. Wax ak tontu, mu leer na ni kii Adji Sarr mooy wax, mu leer na ni kii MC mooy wax. Tey ku bëgg Sonko, jëmmi MC moo tax nga bëgg Sonko, ndax Sénégalais bëggul injustice. Bëggul ku tegal nit lal ndëgg sërëx. Tey audio MC yooyu, audio Adji Sarr yooyu moo tax tey ñëpp ñëpp naan Sonko, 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 Sonko. Mais bu audio génnul woon, xaaju Sénégal ñooy bëgg Sonko, benn xaaj bi du ñu bëgg Sonko. Mais tey mun naa ne Sénégal bu dee 100 nit ñu fi yeewoo la, 95 ñëpp bëgg nañu Sonko. Lu waral loolu? Audio MC yi mu génnee. Mu nekk nit ku ragal Yàlla, ku du lekk riba, du lekk lu lewul, du lekk lu mu moomul. Muy ndaw nag. Su ko neexoon mu tëdd ci ay milliards, ndax woo nañ ko bëgg ko ger, woo nañ ko bëgg ko ger ba mu bañee ñu bëgg ko faat, ca la gàddaay génn Ndakaaru gi dem Amérique. Su ko neexoon tëdd ci ay milliards ne je m'en fous ci Sénégal. Ligganti ma waa Sénégal, toppatoo ma waa Sénégal, damay tëdd samay milliards di gundaanaat comme ñëpp. Ku mën a jënd clé 10 millions, war ngaa mën a am ay milliards ci audio yu leer naañ, mu leer na ni koy wax la baat ak tontu. Audio wan ginnaaw MC wan ginnaaw loolu yépp, ne leen alal doomi Sénégal yi ñoo ma gënal alal. Ay millions yi sénégalais nar a faatu moo ma gënal ay alal bu ñu may jox ma di ko dundee man ak sama doom di dundu deretu Sénégal. Mu gàddaay génn fi, tentative de mort bu ne def nañ ko ko fii. Mu daggee bi billet dem, te bi muy dem jabaram soxnaam war na lor. Nekk États-Unis, kenn xamul nu, kenn xamul lu waasam fay na ko, kenn xamul ndax mi ngi lekk, kenn xamul lu ndax mi ngi naan. Mu won ginnaaw njabootam dem, ndax ñu bëggoon faat bakkanam. Doomam juddu ci ginnaaw, mu tuddee ko waajuram bu jigéen. Ñu def lu ñaaw nag, te ma gis nag dayo bu ñu ko war a jox, joxuñu ko ko. Dayo bu ñu war a jox MC dafa des. MC moo waroon nekk njëkk a nekk ci bopp bi, ndax tey Sénégal bu tàkkul, MC tax Sénégal tàkkul tey. Bu Sénégal tàkkul tey, MC moo tax Sénégal tàkkul tey. Ndax su tëddoon ci million jox leen audio yooyu, Sénégal tàkk. Te.
Boobaa ñëpp dañ ñaan Sonko dafa violé Adji Sarr. Te boobaa kenn du gëm Sonko. Sonko ni tax nit ñi gëm ko nii, gëm ko, ñëpp topp ko nii. Audio MC yi mu génnee, te audio yooyu naa xamal leen de. Gis nga tey ñu bari ñu ngi ci plateau yi di wut buzz, dañoo topp MC ba sonn ci audio yooyu. Am na ñu njëkk a génn ci plateau naan audio am na, MC yor na ay audio yu leer naañ. Ñooñu ñëpp dañ doon wut buzz. Tey ñooñu MC bu amee ci ñoom soxla woolee duñ ko jël téléphone. Ñooñu ñëpp MC ba MC di yor audio yi dañ ko doon topp ne xaj ak boroomam, topp ne xaj ak boroom ba nguur bi faloo ba léegi gisatoo kenn ku mu ci message doo ko tontu. Ku mu ci yónnee vocal doo ko tontu, parce que léegi jege nañu Sonko.
Comme ñan?
Bari nañu. Sama genre gi di ñaan, ñoom laay waxal. Du ma tudd turu kenn nag, te Vito bul ma pousse ma tudd turu kenn. Mais dinaa wax ñi may wax dinañ xam seen bopp. Ñi may wax ñi doon lambari lambari kër MC di wut ci moom audio, njëkk a toog ci plateau télé naan audio yor na, MC yor na ay audio yu leer nañ. Ñoom ñoo doon dem ci MC guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Léegi amatuñ ci MC soxla. Léegi ñu ngi tafu Sonko, tafu ko nag ne dermendra bañ a bàyyi Sonko. Mais lu mën a am, nit da ngay gore, da ngay dund di gore, nga dee di gore. Gis nga MC du tekkatu dil, du enregistré nit, du dóorkatu marto. Bu doon loolu la, fii lay toog di lekk ay milliards am. Te fayoon nañ ko ci ay milliards ci audio yooyu. Mu ne audio yii Sénégal nekk ci jàmm moo ma gënal ma joxe audio yi Sénégal tàkk. Mu génn dëkk bi. Tey ñooñu ñëpp dañ koo won ginnaaw. May ñaan nag nguur gi ñu ngi préparé pour nu mu ñibbiseem. Dem nañ sëñ Maay Ñas, sàkku ci moom ñaan, sàkku ci moom ndigal ba mu lépp. Yónnee naa la vidéo bi. Ñi ngi ñaan nag sénégalais yépp, muy gambien, sénégalais, ku mu mën a doon, ngay doomu aadama dëkk ci Sénégal gii ak foo dëkkul, mu nekk bis boo xam ne retouram ñëpp a koy màggal, ñëpp a koy yenu, ñëpp a koy yëkkati, parce que mérito na ko. Mérito na ko. Su ko neexoon mu gën a suuxlu Sonko, te kon Sonko du génn ci kaso bi. Ah, kon Sonko du génn ci kaso bi su audio yi leerul woon ba ñëpp ku ne taxaw naan Sonko deful, Sonko deful, xale yi génn ci mbedd mi, ñii di dee, kon Sonko ba léegi mi ngi ci kaso bi. Gis nga, Yàlla dëgg rek la bëgg, Yàlla dëgg rek la bëgg, te dëgg moo neex suñu borom. Mais MC dañ ko seetaan. Dañ ko seetaan, ñëpp dañ koo seetaan. Buñ ne nag falu na, neex na rek, ñu ne déedéet, ñi ci toppoon, ñi doon xeex ak ñi bokkoon ci xeex, dañ leen jalax na leen déedéet. Loolu moo yàqal moom Macky Sall tey. Ba mu neexee ñen ba mu naqaree, ñu àndoon ak moom mu naqari, dañ leen a jalax, dañ leen a jalax. Te le temps passe, ah. Temps bi mi ngi dem de. Da ngay xëy xëy ñu ne am na, am ngeen benn mandat. Te ñi nga xam dañoo bokkoon ci xeex bi, bëgg leen xëcc leen, indi leen ñu bokk ci xeex bi. Ñëpp nekk benn, ñu bokk ci sumb bi, sumb ñun ñëpp mu nekk benn. Mais dañoo sénégalais moo amul kóllëre. Sénégalais mooy koo xam ne bu dee xeex, boo ko farlee ba mu gal ba mu gañee, su paree war na la ginnaaw, yow yaay première noonam. MC nag wàccuwaayam dese nañ ko koo jox, nañ ko ko jox. Nañ ko indi jaar ci nguur gi, lépp lépp ñëpp génn, Sénégal yëpp génn màggal ko, yëkkati ko nag, jox ko dayam. Parce que doomu baay la, doomu baay du lekk riba. Taaliba ñi seen doo gis kenn ku ci lekk riba. Ak lekk loo moomul, koo ci gis lu set lay lekk, lu lew, bu tëddee bu dee taali, bu tëddee nelaw.
Ay ca mbir moomu tamit, xam naa ne man loolu dinaa ci wax yeneen ak yeneen, ndax moom am naa ay seede yu bare yoo xamante ne mun naa ko def ci jëmm jooju di MC Niass, muy ku baax rek. Waaw, ndax moom nee naa ne doomu walliw, parfois dañ naan diw doomu diw doon doomu diw taxuta doon li diw doon. Waaw, waaye moom doon doomu diw ji sax moom jiitalu ko, waaye bu ñu ne MC ñëpp ci moom la ñuy njëkkee te ci moom la ñuy yem, ndax vraiment caractère, fulla ak dëggu ki nga xamante ne mi ngi koy wane, te loolu incha Allah dinañ ci gën a wax bu soobee sunu borom.
Mi ngi yor lu yeneen yu gën a garaaw yu Adji Sarr.
Ah bon?
Mi ngi yor yeneen yu gën a garaaw yu Adji Sarr. Gis nga MC li mu dëxañ ci boppam moo bari.
Yow loolu boo ko waxee mbaa dina ñibbisi waat?
Dina ñibbisi, parce que li muy wax noonu di jëmewul ci Sonko, ci côté nguur gi fi nekkoon la. Dina ñibbisi ak jàmm ak salaam. Te dinañ ko teeru, tatagal ko, teeru ko ba aéroport, jóge aéroport ba Dakar gi, gunge ko ba Kaolack. Li mu yor lakk jeexalu ko. Waaw, da leen a cofal rek. Da leen a cofal, ñu bëgg ko faat mu génn dëkk bi. Da leen a cofal kese.